Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Lii su ngeen ko déggee xam ne diine woote ne. Lii su ngeen ko déggee xam ne waa kër Maam Baye Niass ñoo woote ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass di xalif Maulana Cheikh Ibrahima Niass, ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Niass, ci ndigalu Cheikh Tidiane Aliou Cissé imam Fayda Tidiane, ci ndigalu Cheikh Ibrahima Mahmoud Niass ñu gën ko xam ci Baye Tuuti, ci ndigalu Zeyda Ndey Khady Abdourahmane Fall, ci ndigalu Serigne Babacar Top di représentant xalif général Maulana Cheikh Ibrahima Niass fii ci Tambacounda, ci ndigalu Cheikh Sassouna Touré di responsable moral daayira Al Uxwatu Fillahi, ñooy amal seen 18eeli édition gàmm bu ñuy amal at bu jot. Ren nag mu yemook samedi 21 ci weeru mai atum 2022 foofu ca quartier Médina Koura. Ñuy xamle nag gàmm boobu nag ñu ngi ko parrainé ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Mbaye Guèye ca Kédougou, Cheikh Baba Ndaw ca Kédougou, Cheikh Mouhamadou Samba Diaw, Cheikh Oumar Thiongane, Cheikh Baye Ngagne Thialla, Jeyda Aïssatou Sy ca Richard Toll, Cheikh Abdoulaye Lam ca France, Zeyda Abi Touré ca Kaolack, Cheikh Ali Ba Sow, Mamadou Ba di responsable politique ñekkit njiitalu mutuelle de santé ci wàllu wér-gu-yaram. Gàmmu baa ngi noonu samedi 21 ci weeru mai atum 2022 foofu ca quartier Médina Koura. Daayira Al Uxwatu Fillaay nag ñooy woote seen 18eeli édition gàmmu bu ñuy amal at bu jot. Ñu yëgal nag ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Ibrahima Ndaw di zikkarkat bu mag bi, moom moo fas yéene amal gàmmu gi. Ñu ci woo jullit ñëpp, di ci woo mboolem tarixa yi, di woote askanu Tambacounda yëpp. Te ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Ibrahima Ndaw di zikkarkat bu mag bi nag moom moo fas yéene amal gàmmu bi. Xeexooy baa ngi noonu mbokk yi, guddi gaa ngi noonu, ci woo ñëpp samedi 21 ci weeru mai atum 2022 foofu ca quartier Médina Koura. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah.